Modou Lo di jox ñëpp rendez-vous le 6 avril, sama combat ak Ama Baldé. Mu ngi amee Sen TV à 21h en direct, di page officielle bu Luc Nicolaï Enco. Bu ko kenn raté, incha Allah.
Waa ziar, maa ngi woo sama fans yëpp, jàkkaarloog maa ngi Modou Lo le 6 avril. Nañ ko kar Sen TV, dina neex, dina saf si Sen TV ak page di Nicolas Enco. Maa ngi fay woo ñëpp.
Bokki Sénégal, amateur lamb yi, bokki Ndakaaru, waaye bokki diaspora, kan moo woote? Luc Nicolaï, jàmbaari fàkk tëdd ji nga xam ni saa boo séenee Luc muy dox lu bigal Sénégal a tax Luc Nicolaï jóg di ko dox. Mu ngi maa boole Ama Baldé, doomi Falaye Baldé, ak le phénomène de Parcelles Assainies, kooku mooy Modou Xereñ Lo. Ñu ni waa Luc Nicolaï lu xew? Mu ni première cérémonie officielle bu njëkk bi di combat royal, maa ngi koy def mardi 6 fan ci weeru avril bu 9 heures ci guddi jotee, Sen TV ci biir Ndakaaru. Cey Luc Nicolaï, fu la ndaanaan di jaar, teg leen seen baaraam ma dem te ñëw. C'est ça la réalité am sooy.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare comme ni ñu ko defee woon bee passé rek. Bi mu bëree ak Boy Niang, yaakaar naa ne bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi njëkkoon. Bëri na sànq moom Lac de Guiers numéro digganteem ak Eumeu Sène, Yàlla may na ko ndam par avertissement. Loolu moo tax ñu ñëwaat fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, ñu ko abordé. Est-ce que lii la doon xaar? Physiquement nan la gisee adversaire am? Moom tamit physiquement, est-ce que maanaam sentir na boppam à 100%? Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom ci combat bi. Fekkoon ko nag muy waaj a dem hôpital nii, ndax gis ngeen loxo bi ni mu neewee nii. Danañ ko laaj lan moo ko dal ci loxo bi. Papis, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Lamine, di nuyu amateur yëpp, di nuyu képp koo xam ne supporter Lac de Guiers 2 la. Waaw, di leen béggee, di leen masalu coono, surtout cité bi ma dëkk. Maa ngi leen di masalu coono baax a baax a baax, di masalu coono waa Géejawaay, parce que sonn nañ trop. Waa Géejawaay dañ cee sonn trop combat bi. Maa ngi masalu coono ñëpp, bàyyiwuma kenn. Cité bi nag dama leen tànqal, bruit bi bari na, ñu ngi werante, ñu ngi yuux, lu nekk dañ koy def, mais maa ngi masalu coono ñëpp, waaw.
Balaa ma ñëw ci combat bi, yow ak Eumeu Sène trois fois ngeen laale, mu mel ne seen génération bi raar na ci trop ñoo xamante ne laale leen trois fois. Lan moo waral trois combats yi? Li leeral woon seen diggante wala seen diggante moo leeragul ba léegi?
Waaw, bëri nañ ñetti yoon, ah, bëri nañ ñetti yoon. Benn ñu match nul, benn bi Yàlla def bon mu am ndam sama kaw. Tey ma ñëw, Yàlla def 4 avril bi, Yàlla may ma ndam ci kawam. Te Yàlla dafa tudd ne ñëw nañ pour bëre tey, ñëw nañ pour xeex, ñëw nañ pour cons combat bi.
Loolu dinañ ci ñëw, loolu dinañ ci ñëw, mais bëri trois fois bi, maanaam ci seen génération, yéen seen catégorie boobu noonu, lan moo waral yéen ñaar kese ngeen bëri ci trois fois? Doon nañ ko dégg sax ci paay ñu da nga gis ko xamante ne da ngay bëri moom dimanche, dimanche prochain nga bëriwaat. Lan moo tax seen combat yomb yéen ñaar?
Waaw, parce que dañoo waroon bëriwaat, ah, parce que booy xool bëri nañ, bëri nañ ñaari yoon, mu jot pour ñu bëriwaat, Yàlla def combat bi taxawaat. Loolu kese la, dañoo waroon bëriwaat rek ñetteel bi rek. Waaw, defe naa ñun ñoo ko fi njëkk a def suñu génération. Waaw, ñun ñoo ko fi njëkk a def suñu génération. Bëri trois bi mooy troisième fois bi, waaw.
Maanaam loolu day dëggal ni yéen ñaar dawante woo leen.
Non, duñu mës a dawante, duñu mës a dawante.
Trois combats yëpp bëre ngeen trois fois, trois combats yëpp, ban jàngal la Lac 2 am ci trois combats yëpp? Combat bu ci nekk, ban jàngale ci la?
Waaw, waaye xam nga mooy li may wax rek, gis nga nit bu la jiitoo ci néeg bu lëndëm la moo la wax fi ngay toogee. Bee fougue de jeunesse lañ doon demee premier combat bi ba ci deuxième combat bi sax, ay xale lañu woon, ñu ne moom mu jiituñu ci mbir mi. Yaa ngi dégg, ñu ñëw bëre, benn bi ñu match nul, benn bi ñu ñàkk. Moo tax soo seetaanee si ci yenn émission yi, maa ngi naan ko xale màgg na, parce que moment boobu noonu ba ñuy bëri ay temps xamuñu ko woon, mais bii xam ko, xam ko moo taxoon ñu bëggoon combat bi. Ndax proposé nañu yeneen combat, jëluñu combat yooyu, ñu ñëw ñu proposé ñu suñu digganteeg moom, parce que ñu war a bëre leeral.
Xam nga ko boobu bu combat bi taxaw ba léegi da ngay insister ci baat boobu, xam nañ ko, xam nañ ko. Ci lan nga ko xam? Ci bëre bu muy bëre, wala da nga koo xam beneen xam bu bokkul ak xamul am?
Ci lépp laa ko xam. Dama ko xam ci côté bëre, xam ko ci côté lépp,
Man nga ko xam ci zaahir, xam ko ci baatin.
Lu leer laa la wax.
Ci baatin lan nga xam ci moom?
Non, du lu ñuy wax. En tout cas daal xam naa ko, xam naa ko dëgg sax waaw.
Xam naa ko dëgg mooy comme li ma la waxoon 2S ni combat bi dafa mel ni nag côté mystique bi da nga ci concentré bu baax a baax. Kon boo nee xam nga ko ci baatin, côté boobu yaakaar naa moom ngay waxee.
Waaw, mais man entraînement laa xam. Entraînement, mystique nag bokk na ci làmb, ah, qu'on se dit la vérité.
Bokk nga, macha Allah, bokk nga ci ñu ko fe parce que 2006 dañ doon wax sa ngemb bi day lakk.
Entraînement rek, entraînement laa xam de.
Nag du ju macha Allah moom ay maanaam communication bi li mu ciy jub bariwul. Tons bàyyi ko rek mu développé. Nga ne entraînement nga xam, mais tamit làmb dafa am ay réalité. Làmb dafa am ay réalité.
Waaw, mystique ci làmb la bokk, mais man entraînement rek. Bu ma xoolee, boo ma xoolee rek di nga xam ne ni kii entraînement rek la gëm. Bu ma summee ko rek di nga xam ne ni kii entraîné na, ndax man entraînement rek.
Waaw. Entraîné nga ba pare, fekk naa la monument de la Renaissance, nga ne da ngeen koy cons. Arbitre sifflé, Sénégal yëpp jàppoon ne seen combat du passé 10 minutes. Lan moo waral kon cons ku ngeen cons ko? Buntu dafa amul woon, Eumeu Sène moo nangul woon a bëre wala Lac de Guiers numéro 2 moo nangul woon a jël ay initiative?
Lac de Guiers ma def lépp ci làmb ji. Def naa yéen a ngi woon ci làmb ji. Yóbbu naa ko trois fois ardo boo xoolee. Def naa yéen a ngi woon ci làmb ji. Heure bu ñu demee moom mooy dem ci côté saako yi. Yaa ngi dégg, damay obligé dem fekk ko. Su ma ñëwaatee ci biir géew gi ne ko kaay, mu taxaw fi mu taxaw. Def naa yéen yor ngeen vidéo yi. Tegal ah. Te booy xool làmb ji tey tu yóbbu naa ko ñetti yoon ardo. Yaa ngi dégg, mais dafa nangul bëri parce que dafa fermer affaire bi. Su ma ko xëccee ci digg pour foofu la ñuy fas yéenee wane suñu bopp maa ngi moom, mu dem ci côté c'est ça koy wóorul. Moindre geste mën nga fa daanu. Yaa ngi dégg, heure bu ma ko ñëwee ñëwal ci biir géew gi mu taxaw fi mu taxaw. Mais lan lañ bëgg? Ma daw song ko ci suuf, mais du ma ko def.
Ku ci nekk ci yéen ñaar gis nañ ne sa tànk morom daf la jege woon. Lan moo tax jéemoo tànn jàpp tànkam foofu? Comme yow mënoo tontu ci côté am, man bu ma jàkkaarloo moom ma laaj ko lan moo tax tànkam ni mu la ko sexele woon mënoo ko woon jël.
La moo tax man ma ko sexalee sama tànk jëlu ko.
Loolu moom naa ko laaj.
Waaw, kon dama nga laaj ko loolu.
Naa ko laaj loolu, mais comme yow laa toogal, lan moo tax jëloo songo ci suuf?
Songu ma ko, mais li ma def lan lañ bëgg nag léegi? Songu naa ko de. Dox yi may dox ci kawam yëpp tey, bu fekkoon moom moo ma ko def tey làmb ji toj. Bu fekkoon moo ma def loolu tey làmb ji toj, mais lépp man maa ko def tey. Maa jël lépp mu neex leen, maa jël lépp mu naqari leen, maa jël lépp. Maa ko yóbbu ardo, maa dox ci kaw, maa ko woo ci digg giiw gi, yóbbu ko trois fois ardo. Mais lan lañ bëgg nag léegi? Ah, heure bi ma ko attaqué dox ci kaw mu demee à côté, ñu xeex ma ak moom. Kon nag lan lañ bëgg nag léegi?
Est-ce que stratégie boobu nga andi woon, yow ban stratégie nga andi woon sa diggante ak Eumeu Sène?
Xeex rek, xeex ak bëri laa indi woon.
Lan moo la teree xeex? Dafa maanaam daf laa tegal pied bu la.
Dafa tëj bunt bi. Waaw, parce que bu ko bëggoon dinañ ko def, parce que bu ma ko woowee ci digg géew bi ne ko kaay fii, dañuy xeex, dañuy bëri. Mais bu taxee ci wuti saako yi, nañ wax dëgg la laa ci mën. Munuma jàpp loxo nit ki ne ko kaay ci biir digg géew gi. Ah, am na loo xamante ne moo nangu te bëri quoi, nañ waxante dëgg. Waaw, parce que booy xool moom mooy dem ci côté saako yi. Bu ma demee yow nekk yaa ngi woon sat.
Toog nga ci plateau bi sànq.
Waaw, kon kay jeex na, Lamine.
Waaw, mais xam nga yow yaa mën a wax, man moom mënu ma leen àtte moom. Ngeen koy Bira Sène leen di àtte wala Maysa Ndiaye.
En tout cas def naa li ma waroon def. Yaa ngi dégg, dem na ñetti yoon ardo, dox naa ci kawam ba ci saako yi. Heure mu ne ko kaay ci digg géew gi, mu bañ.
Est-ce que Lac am na lu ko neex ci ni mu amee ndam bi?
Waaye yow xanaa du ndam ndam rek la, xanaa du ndam ndam rek la. Ah, Modou Lo nan la ma daanee? Décision arbitrage. Ah, kon léegi lan moo tax man ma am ndam ci décision arbitrage, ñu bëgg tilimal? Ah, ça va.
Maanaam yenn réaction yi métti na la yenn nit ñi di def ci victoire.
Non, man lijjantiwuma loolu. Vraiment lijjantiwuma loolu. Def naa lu ma war def, ñëw naa ci làmb ji, préparé wu naa, ñëw naa pour am ndam. Eumeu Sène tëj na bunt bi, yóbbu naa ko ardo ñetti yoon. Yaa ngi dégg, Xeex nañ xeex yu metti. Maa ngi mu dem ñetti yoon ardo. Lan lañ bëggaat nag léegi?
Ngeen jàppante bëre lañ bëgg.
Ba ci heure bu demee ba ci saako, ma ñëw ne ko kaay ci digg gi, mu bañ. Yéen a ngi woon ci làmb ji.
Ah, mais ngeen jàppante lañ bëggoon, parce que tamit mënu leen nekk ay ponkal.
Nan laa koy jàpp?
Entraîné 4 mois nekk di tase ci.
Nit ku reculer, nan nga koy jàppee? Xanaa da ngay daw aveuglement. Distance bi maa ngi moom. Muy arrière, su ma ko gëddee mu arrière, su ma ko gëddee mu arrière. Lan ngeen bëgg nag léegi, Lamine? Dañ leen wax dëgg.
Man kay ngeen xeex bëre laa bëggoon, xeex jàppante xeex.
Kan moo nanguwul xeex bi? Kan moo nanguwul xeex bi? Man dama ñëwoon pour xeex. Man wax naa ko depuis ci commencement ba, nee naa dama ñëwoon pour cons combat bi, ñu xeex ma ak moom. Loolu moom indi woon ci làmb ji. Mais nag loo ci mën, munoo ci dara. Boo ko bëggee te bëgg ko, munoo daw di ko dàq ji. Saa làmb lu ndaw, man nga xam ne su ma rëppee benn rëpp sax, ñu jox keneen ki victoire. Rëpp sax.
Kon da ngay déranger.
Non, damay, je sais que je dérange, mais amul problème. Loolu mooy li may faral di wax nit ñi rek, bu ñu yàqamti seen àdduna. Man bu Yàlla tuddee ne dinaa war a bërëngu ci suuf si, dinaa bërëngu ala kulli àll. Xam nga la te moom bëri nañ ñun ñaara, yaa ngi dégg, ñu bëre. Mu ma ñëw, mënoon naa contester foofu, def ma ko sama staff bañ ma leen déedéet, moom moo daan. Père Birahim Ndiaye taxaw na wax na ko fi la dëggee, bu doon maa bu doon combat bi dama koy tëggaat. Père Moussa Gueye bañ na ko fi, keneen ak keneen ak keneen, mais dama taxaw na ko am nga ndam. Kon donc bu gars yi san na nekk sportif, am nañ ndam, am nañ ndam, nañ xoolaat leneen nekk suñ kanam, mu xoolaat leneen nekk ci kanamam. Tout court, c'est ça.
Ok, léegi la moo tax jàppante amu ci? Kon ci moom la, moom daal nañ ñu Eumeu Sène moo tax jàppante wala boog waxal loolu yow moo bañ ngeen jàppante.
Kuy recul noo koy jàppe?
Nga dàq ko, yaay xale Lac de Guiers.
Doo ma bàyyi yow Lamine ma fontoon.
Wala ah, léegi doo xale, doo xale.
Mais bu ñu avertir, kan la ñu njëkk avertir? Moom mooy arrière, du man maa arrière. Lamine, xoolaat bu baax li ma leen wax. Maa koy topp ba ci saako yi, ñëwaat ci biir digg géew bi ne ko kaay. Mais lan lañ bëgg nag léegi? Ah, vraiment.
Am nga loola métti daf mel na.
Non. Bon, ndam ndam la, noo ko amee baax na.
Waaye daa mel dóor mu daanu nga gënoon bëgg. Parce que yéen ñëpp dóor mu daanu ngeen doon ba ci Mame Boye Diao, fekk naa ko ci kaw, mun ma dóor mu daanu bu amee bu mu la bett.
Lu leer la la wax nag, dafa am nu mu fa demee rek.
Dóor mu daanu ngeen andi woon.
Dégg lu ma la wax, li ñu indi woon ñun xam nañ li ñu indi woon bu baax. Problème làmb la rek.
Léegi da ngaa bëree waale blessure, wax nga ko sànq.
Waaw, si dama bëree blessure. Billaahi, gaañu naa. Defe naa ne góor dëgg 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 mooy def li Lac de Guiers def tey. Bu doon keneen la, billaahi aj nañ làmb ji.
Mais blessure dafa mel ni yàgg na sa loxo, parce que bi ma lay fekk monument de la Renaissance bi ma lay jël.
Moment boobu noonu, combat bi li ci des bareetul. Ma xam na ne su ma taxawee rek déclaré loolu rek, kon làmb ji du am. Bu boobaa day gën a rey làmb. Ma rayante di dem ak soox ak sama loxo bi, ma ciy contact di ci gaañu. Dama ci daj lu metti nag sama loxo bi. Fu mu ne nii boo xoolee jël naa risque dóor ko sama loxo bii nii. Loolu moom moo yëngalaat affaire bi nii. Kon donc am na loo xamante ne bon, góor dëgg daal moo koy def.
Kon da nga doon bëri di sentir métti bu baax.
Wallahi, dama ci xeex ak moom ba pare, heure bu ma sama loxo déclenché dem rek, da ngay gis say mel ni sama xol da nga doon ciy picc. Waaw, mais góor Yàlla dëgg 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 dëgg, ah, mooy wane boppam. Te bu doon keneen la, man xam naa ne bu doon keneen la rek, kon non, kon làmb ji waxatuñ ko. Waaw.
Lac fan la.
Man damay man loolu Yàlla daf ko def ci man. Loolu Yàlla daf ko def ci man quoi. Damay am blessure, xam nga la, di ko nëbb samay nit, di leen koy nëbb ñëpp ñëpp. Te xam naa ne buñ ko xamee dina surtout Azou, sama conseiller en communication. Bu xamee loolu rek, kon boobaa làmb ji dañ koy yàq. Mais dama ci dem ak bu ma laajee lan la, mun na ko noonu dara saale nekk ci yeneen yitte. Xam naa ne bu ko yëgee dina sama dinañ aj combat bi. Waaw, te bëgguma woon loolu ba bëgguma làmb dee, parce que ñëpp ñu ngi doon xaar làmb jooju noonu. Waaw, Mais amu na sant Yàlla bu baax.
Na sant Yàlla. Lac fan la jëm?
Jeex na.
Lac fan la jëm?
Roi des arènes rek laay gis.
Couronne bi rek.
Loolu rek moo nekk sama bët. Boo xoolee sama bët sax xam nga couronne moo ciy feeñ.
Couronne baa ngi nii di sa bët yi.
Waaw.
Léegi pour couronne bi foog nga daan Modou Lo, ndax ma nga ca loxoy Modou Lo, te Modou Lo tamit ma ngay bëreeg Ama Baldé. Su daanee Ama, mën ngeen a bëriwaat, waaye su ko Ama daanee, nooy jotee ci couronne?
Ba mu jot, ba mu jot. Ñoom ñu ngi ci combat, nañu concentré wu seen combat.
Da ngay toog xaar.
Man daal maa ngi nii.
Gris Bordeaux, Gris Bordeaux.
Bàyyil ma Gris Bordeaux, Gris Bordeaux bëggul bëggul bëre ko, bàyyil ma Gris Bordeaux. Man wax ma.
Gaston dafa ñëw plateau ànd ak Gris Bordeaux tey. Nee na ko neexal ma, ma jox la combat bi diggante Lac kii da doo bëre ak Eumeu Sène. Yow yaa fa nekkoon. Gaston nee na pare na pour jox ko combat, ndax pare nga pour bëre ak moom fin de saison?
Kan, Gris Bordeaux? Man roi des arènes rek laay gis.
Soxla woo Gris?
Waxuma fi Gris de, roi des arènes rek moo ma ñor fu mu ne nii.
Yaa Gris de moom xeex ba dana bari mbàccum gerte.
Waaw, baax na.
Ansu jaaxal na ma man de. Tey de lu fi yàqu na ngeen xam ne. Tournel ma caméra bi ci kii moo yoru communication écrit xaw ma moom lu fi yàqu daal day daal moo calmé waa ji.
Gaynde daal ma wax la benn affaire.
Waaw.
Dañuy sant ñëpp, Géejawaay ñëpp. Di sant ñëpp, bàyyuma kenn. Di sant grand Lat Diop, sama grand bu baax. Di sant grand Sidaati, ndeysaan ñëw na fii. Waaw, mu nekk nit ku baax, sama grand bu baax. Di sant tamit Aline Sall, yëkk ni xaalis bari jox ma. Maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Mère Aïda Sow Diawara, Nene Tall, Malick Gakou, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Jaw daa ne woon dama lay dagg. Jaw daane woon bàyyi na làmb. Yaa tudd Malick Gakou, sama xel nekk jaw ni bàyyi na làmb, fu ne mu déclaré ko fi. Tey ñu gis jaw mel ni sëriñ sa kanam.
Waaw, mais kooku suñu papa la, moom géejuwaay moo ko ñor. Suñu papa la, papa Jaw. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Làmb mënu ko bàyyi tànk ñun bàyyiwuñu làmb, ndax ñun moom la ñu am, moom la ñuy tiitaroo. Taalibe Cheikh la. Di sant waa Waalo bu baax, di sant waa Waalo bu baax, di sant pëlu Waalo yëpp, di sant Waalo Waalo yëpp, di sant tamit waa Fij mi, waa cité des enseignants, cité bi ma dëkk nii. Ah, di sant Géejawaay, di sant waa Géejawaay bu baax. Waaw, di sant waa Géejawaay bu baax a baax. Di sant waa Casamance nag, Sédhiou, Caajaay, Mbuur, ah, Mbodiène, ah, Ziguinchor, Kolda, Gambie, surtout waa Gambie.
Abdou Darame.
Ah.
Darame.
Ah non, Abdou Dramé kooku mention spéciale, grand Dramé, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Abdou Dramé nit ku baax ngi noonu. Sama combat bi da cee sonn nag.
Adja Gass moom chaque 2 minutes mu woo ma.
Ah, kooku sama yaay la, kooku sama yaay la, mère Adja Gass.
Bi lamb jeex dama ko tooñ ne ko daan nañ Lac de Guiers mu yaa bon, xam naa la xew.
Non, mère Adja Gass suñu maman la, nit ku baax la. Mu nekk nit ku bëgg doomu aadama, mère Adja Gass. Yàlla na Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax. Maa ngi sant nag waa écurie Waalo, maa ngi sant écurie Waalo, di sant sama manager Père Ali, di ñaanal Yàlla, Yàlla na guddal fanam. Di nuyu sama coach Mohamed Ali Ndiaye, ah, Ron Aline Sey. Maa ngi nuyu waal tamit DJ ak coach Max, coach Max, coach DJ. Xam nga ñoom big poto gaa yëpp, ah, ñu ngi sant gaa yëpp jàpp ci combat bi. Xam nga ñu ngi sant ñëpp, di sant waa 100% bi, 100% Géejawaay. Lamine Golo sonn na ci combat bi trop. Waaw, yàlla na ko Yàlla fay xolam Lamine, ndax Lamine dafa nekk nit ko xam nit ku baax la. Bu ko Yàlla fayee xolam rek, bilaa ci kanam la ñuy jëm.
Balla Gaye Junior, Fils de Balla laa bëgg a wax. Fils de Balla tamit dafa mel ni.
Non, Fils de Balla dafa so Fils de Balla man aw ma fayam. Di nuyuwaale sama yaay bi nekk ci kër gi, sama papa, famille bi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Dañoo sonn ci combat bi. Jackson moom sama doom ndey la, sama xarit la. Waaw, Jackson nit ku baax.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Fan ngay dem ni?
Ñëpp. Waaw, di sant grand Massata nag. Maa ngi ñëw grand Massata. Ah, ñun bu ñu sañoon dañuy yëkkati am seen bi ci kaw, dóor suuf mu daanu, wala ñu dóor ko mu daanu, mais Yàlla kenn mënul xëccoog moom. Nii la bëggee woon ndam li, sant Yàlla. Xam naa ne moom bu yëgoon ne man damaa gaañu, wallaay dina yàqu làmb ji, mais xamu ci dara parce que dama koy nëbb, parce que ba ma ci gaañoo boobu ba léegi moom xamoon na dama gaañu, mais ñemewuma ko wax na ko fêlure la woon, damm-damm la woon. Ma koy nëbb, bu waxee ma ne ko maa mu ngi tane, waaw gars yi moo ci gars yi def nañ ni fekk moment boobu li ma doon yëg man rek maa ko xam ak Yàlla. Mais Yàlla baax na. Di sant waa Tivaouane, waa Touba, ah di sant waa Touba, sama yaay soxna May, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Sëñ Abdou Karim, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan gi. Sama yaay ak soxna May moom fii laa leen def sa mbir xol bi.
Kañ nga takk ñaareel? Kañ nga takk ñaareel?
Ah non, aw ma ñaareel nag, soxlawu ma ñaareel.
Kañ ngay takk ñaareel?
Non, du ma takk ñaareel ndax li ma yor rek doy na ma, ndax moom laa bëgg sa mbir xol. Maa ngi koy nuyu en passage, sama chéri Coco. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, ah di baalu àq ñëpp nag. Merci, di sant nag sama gars yi, ah sama gars yi nga xam ne sonn nañ ci combat bi, ah Mohamed sama copain, ah ñoom Moussa Daaf, ñoom Ibro, ñoom Salaam, ñoom Dof, ñoom Muus bu ñuul, Xaadim sama raq, ah Bamba ngi ne bàyyi yittam yëpp, ndeysaan. Bamba ngi ne sama copain, yal na ko Yàlla defal jàmm, ah sëñ Xaadim. Waaw, di sant Baxay da bu baax a baax, shérif yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. En passage gi nga li ma doon wax léegi léegi nii, mu ngi nii, yal na ko Yàlla defal jàmm, ndax nit ku baax la, nit ku gore la, yal na ko Yàlla fay xolam.
Lamine ko gaay dama rus sax naan la.
Man Modou Lo di jox ñëpp rendez-vous le 6 avril, sama combat ak Ama Baldé. Mu ngi amee Sen TV à 21h en direct, di page officielle bu Luc Nicolaï Enco. Bu ko kenn raté, incha Allah.
Waa ziar, maa ngi woo sama fans yëpp, jàkkaarloog maa ngi Modou Lo le 6 avril. Nañ ko kar Sen TV, dina neex, dina saf si Sen TV ak page di Nicolas Enco. Maa ngi fay woo ñëpp.
Bokki Sénégal, amateur lamb yi, bokki Ndakaaru, waaye bokki diaspora, kan moo woote? Luc Nicolaï, jàmbaari fàkk tëdd ji nga xam ni saa boo séenee Luc muy dox lu bégal Sénégal a tax Luc Nicolaï jóg di ko dox. Mu ngi maa boole Ama Baldé, doomi Falaye Baldé, ak le phénomène de Parcelles Assainies, kooku mooy Modou Xereñ Lo. Ñu ni waa Luc Nicolaï lu xew? Mu ni première cérémonie officielle bu njëkk bi di combat royal, maa ngi koy def mardi 6 fan ci weeru avril bu 9 heures ci guddi jotee, Sen TV ci biir Ndakaaru. Cey Luc Nicolaï, fu la ndaanaan di jaar, teg leen seen baaraam ma dem te ñëw. C'est ça la réalité. Am sorry.